Ñu ngi doon wax naan sëy bi buzz la woon ak affaire yooyu noonu, mais mu mel ni Sénégal yi am nañu raison ci kaw Amina, parce que Malick Naar ak yi nga xamante ni audio yi nga xamante ni jot nañ ci, daa mel ni daal sëy boobu neexatul digganteem ak Amina Poté.
Amina Poté ak Malick Naar, xam nga sëy jàmm loo ci wax na nga ko xam, parce que sëy la fi ñu takkee fekkewuñ ko, fi ñu takkoo ko fekkewuñu ko. Tey sa téléphone boo ko ubbee di nga dégg vocal.
Vocal?
Muy ñëpp.
Non, vocal jàmm ak.
Kaay ma xamal la ñaar.
Waaw.
Góor des fois jigéen jàpp ko foo xam ne lépp lay wax.
Ba salaa daal.
Man avant ma am jabar wax damay xam fi may dugg ak fii. Des fois xale jigéen da lay def looloo xam ne ca àdduna lépp ngay wax. Li xale jigéen ñëpp ay xatal. Des fois nga nekk fu yaatu yóbbu la fu xat, fu xat foofu nag moo lay wax loolu lépp li nga waroon wax. Maa ngi li ko wax loolu xat la, kenn xamul lu ko wax loo ci àddina, kenn xamul wax loo maa naan ba génn ay vocal mi nit xam ko ci àdduna. Des fois jigéen jàpp la foo xam ne da ngay wax sa vie lépp te doo ko tey, parce que lan lay def la.
Ok, kon mbir mi yegg na foofu.
Lépp lay def seen awra yi, ay mante feres, ay masi takk, ay jimbo, ay sóoraale, ay dolli ma, ay aju numutu, lépp ki lépp. C'est que xale yi li leen coiffé moo bari, li leen coiffé xale yi ñoo bari. Li mu gisoo xale yi des fois góor wax wala des fois indi vocal boo xam ne day jógee ci xale bu jigéen rek, boo génnee sa vocal moo njëkk a daw. Booy neex nga sama jabar neexul, parce que xam lu waral loolu, li leen di coiffé la. Kenn rek histoire yi la moo leen di coiffé, mooy tax góor wax, moo tax jigéen jooy, moo tax góor wax àdduna mi àdduna. Des fois jigéen dig la loo xam ne ci góor dig la loo xam ne doo xam la la, parce que li ñuy def seen awra yi la. Ay masi takk, ay suuraale, ay aju numutu, ay dolli, lépp lañ ci def. Kenn la rek moo tax dañ ko war a xool dëkk bi. Somi pël yaa bon, yow yaa bon, mooy somi pël xumay sama naar, yow yaa bon somi pël.
Géew.
Man yow ba abaat du ma la bàyyi de. Sëy jarabaat bi nga yàq ni ndax kenn toog jàpp sa ñàmm di monter xale yi, di monter xale yi, di former xale yi, lu xale yi du ko yërañ ci koy somi pël laax yaa. Parce que ni mu tasee moo metti, ni mu tasee ko metti. Góor góor rek la, góor góor kese la, góor góor kese la.
Géwël yi def nañ plainte collectif, ñoom ñëpp nee nañ dañuy plainte Pawlish, parce que wax ji nga xamante ni dañ ko wax géwël yi metti na leen, neexu leen. Ñoom ñëpp ku ci nekk vocal na ma, man sax nee nañ ma dañ may boole waale ci plainte bi ak ki nga xamante ni moo di Paco. Waaw, kii woo na ma, ñoom ñëpp woo nañ ma, Ousseyn Mbaye woo na ma, Pagaay Mbaye woo na ma, ñoom ñëpp woo nañ ma, nee nañ ñi nga wax géwël yi da leen a metti, neexu leen.
Pourtant ñoom bu yow ñoom mën nañoo xaru suba. Yow looy nuyoo émission ngay nuyoo ah Mor, mais Mor mi wér na. Yow bi émission ngay nuyoo waxaata si géwél bi parte.
Géwël yi seen plainte bi dugg na, collectif lañ def. Ousseyn Bongo ñoom ñëpp woo nañ ma, Ousseyn Mbaye ñoom ñëpp, Pagaay Mbaye, Tarba Mbaye, ñoom ñëpp, képp kuy géwël nee nañ wax ji nga wax ci ñoom dafa ñaaw, te yow yaa ngi ne weng. Am na ku ci sax ku ne ni ki nga ëmbal France ak ki nga ëmbal Mali, yooyu yëpp tudd nañ ko.
Xam nga su ma waxee géwël yi xasuma leen, waxuma ci ñoom lu ñaaw, daa wax li ma xam ci ñoom ak ñoom ni ñu mel laa wax. Xas nga wax lu ñaaw ak gis ñoom ni ñu mel moo tax wax ko. Góor géwël ci xale soo wut imbécile ba ñëw ci ñoom arrière.
Da ngay confirmer nii.
Damay wax pour nga li may wax daw ma ko arrière ma daayu ma puusuma centimètre, du ma puus fu ma woo ma wuyu leen. Lan moo gën a métti xale bu ndaw nekk kër yaayam, xale góoru géwal ëmbal la, bàyyi la ak sa doom, bàyyi la ak sa yaay, Du la toppatoo, parce que ñoom amuñu lu la toppatoo déjà.
Du la toppatoo.
Ñoom mun tëggee tànn bi 1500 la leen di cër, wala 2000 wala 3000 wala 4000, ñu jëndee ko yére wala caleçon. Géwal sax des fois xale yu góor géwal ñu bay du sol caleçon. Ba wax la ñaari baat, seen àdduna bépp ci àdduna, ñoom seen àdduna xalaatuñu kër gu rafet, xalaatuñu lépp, seen àdduna yëpp beese la, seen lépp ci àdduna beese lañ bëgg. Ñoom bëgguñu dara, bëgguñu kër gu rafet, bëgguñu oto, ci ci lépp. Te ñoom ni ñuy defee beese moom metti ci àdduna. Des fois ñu nappaate doxaan jigéen ne ko man xale géwal laa, te ñoom mënatuñ dara. Kaay ma xamal ne des fois nga ñu xale ñoo awra géwal laa yor, xale géwal laa, te mënatuñu dara. Ay dul kan la ñu mënatuñ dara, dara mënatu. Kuy foo ba àdduna, kuy foo chaque jour ngay foo, est-ce que da nga mën a sa àddina?
Xam ñoom lan lañ mottalee léegi, lan lañ mottalee ko seen néeg yi? Di nga fi gis peeg, di fa gis galañ. Mun demee ba seen mu seen dara baaxatu, galañ la ñuy jël wala peeg di ko dugal ci awra jigéen ñi. Seen àdduna bépp ci àddina ñoom bëgguñu dara. Jigéen bu fi yàq ñoom ñoo ko yàq. Jigéen bu fi am ay doom ñoo ko amal doom. Des fois boo tax chaque fois may yedd xale jigéen ñi ngir jëmi Rasulullah, bàyyi leen góoru géwal chaque, bàyyi leen góoru géwal, maa leen ko ñaan, bàyyi leen góoru géwal ngir jëmi seen nax, bàyyi leen, da leen yàq seen àddina. Ñoom baaxuñu, ay fenkat lañ, baaxuñu, ay nettalikat lañ, baaxuñu. Des fois jigéen toog ci wetu ndayam, yam fi mu war a yemee, ñu fexe ba convaincre la. Simbukat, tëggatu bongo, tëggatu tama surtout, parce que seen loxo yi day koor bu la xasee ba bu ñu xasee ba te ñoom ni ñuy defee non bu ñu xasee ba raay la foo mënta di si seen loxo ba raay de ba xasee ba seen loxo yi, loxo bu koor noo koy tegee ci awra jigéen. Awra bi day tey teppeeku wala mu xolleeku wala mu toj wala mu noo, parce que ni ñuy defee kii moo bon, c'est que seen loxo yi raw paaka. Góoru géwal yana ci Yàlla musal ci xale góoru géwal. Li may wax dama ko wax des fois xale bu ndaw ñu te lay xale ñu xamuñu xale, xamuñu mag, xamuñu lii, ñoo seen àdduna yëpp rapport te yi defee rapport moo bon ci àdduna. Bàyyi leen xale góoru géwal, xale góoru géwal du projet. Chaque fois ma ne xale góoru géwal, artiste géwal, artiste laay wax, artiste ndaw yi duñ ay projet. Bàyyi leen ngeen téye seen bopp, téye seen awra yi, ngeen toog seen peegu ndey. Yéen xale jigéen ñi, xale boo gis artiste la bëgg, artiste kese la bëgg, bëgguñu leneen ci àdduna. Artiste kese lu nekk ci artiste, lu nekk ci awra du dara ci àdduna. Te ñu ne noonu góor géwal lañ, te góor géwal ñoom ñëpp jeexal nañ seen baat, jeex nañ tàkk seen àdduna lépp. Lekkee loxo la, ma wax la ñaari baat, lekkee loxo la, maccaatu. Góor géwal day maccaatu, gisoo ci loxo yi toll, lekkee loxo, maccaatu, tox benn maal boobu naan attaaya, buñ paree fomp seen rideau yi. Gisoo loxo rideau géwal, xale góor géwal tëkkat sabar yi, seen rideau yëpp a tilim. Duñ def rideau yu weex de, yu vert, yu mauve, yu ñuul kese ngay gis seen rideau, parce que buñ lekkee fa noonu la ñuy raxasoo, noonu la ñuy fompoo. Te bil après baiser jeex na. Lekkee loxo, maccaat, baiser, seen àdduna loolu la. Ba pare tamit te bu lay def, bu lay nax ci naan la cim, noonu la lay waxee cim, nga fa cim boobu mooy doo ci néeg bi. Boo naan la cim waay, cim waay, noonu la xëccee cim waay ba dugal ci néeg bi, baiser la génnaat. Te du sol préservatif yi, moo tax ñu bëri doom.
Duñ sol lan?
Préservatif dañuy civil, moo tax ñoo ëpp doom ci àddina. Ñoom dañuy civil, duñ sol préservatif, civil lañ def ñoom daal, civil lañ def, duñ sol préservatif mu ko ci àdduna. Feebar bu ci ñoom ñoo ko fi parce que ñoom ñooy tëddee ñëpp ne tekki jàpp seen ñaam, te ñoom duñ feebar, duñ dara du leen dal. Xale jigéen ñi daal, yéen it xale jigéen ñi ngir yedd naa leen guddi, yedd naa leen bëccëg, ngir jëmi seen naa téye leen, ngeen téye leen seen bopp. La ma wax doo leen ko jox jànkat yi.
Ay nitu Yàlla lañ.
La ma wax doo leen ko jox ci intellectuel yi. Man loolu la ma wax doo leen ko jox intérêt yi ñuy wax partout, on dit quoi, la wax doo leen ko jox ñooñu.
Wala animateur.
Wala animateurs yi, wala journaliste yi, ñi lire journal. Mais góoru géwal koo wax ñu ne góoru géwal, góor géwal, te góoru géwal yi ñoo leen def li leen def ñoom si ñoo leen def li leen def, ñoo leen ëmbal, bàyyi rek ci benn taxawaalu seen doom yi. Ak géwal am jur na pël Fuuta, géwal jur na ndreng, jur na làkkat, jur na njaago, ñoom bàyyiwuñu kenn ba ci muusee, bàyyiwuñu kenn ci àddina. Te bàyyi leen xale góoru géwal yi, ngeen téye seen awra, ngeen toog gisoo lu ñu liggéey jox yaayu artiste bi. Xale góoru géwal du projet, artiste du projet. Ngir jëm Seydina xam téye leen seen bopp, ngeen xam ni ay xale yu ndaw ngeen. Des fois xale ñu détourné ko détournement boo xam ne duñu xam lan la, ndax leen lañ ko tourné cim, loolu rek ñu ko tourné cim waaye cim boobu nga naan kii bëgg na bëgguñu la. Ñoom seen àdduna yëpp cim la, lekkee loxo, maccaat, beige, naan benn maa bu tox yéey guro. Léegi sax bàyyi nañ guro, petit cola lañ yéey, jàpp seen ñaamur, toog jàpp seen ñaamur, boole ko cim ba dugal ci néeg bi.
Ñu ñëw ci femme bi nga xamante ni moom lañ jàpp ak ay compli.
Waaw, loolu ma waxee awra la, da nga koy laaj gynécologue yi wala gynéco yi wala césarienne yi, da nga koy laaj ñiy defar awra, da nga koy laaj ñiy defar awra, laaj ko gynécologue yi wala gynéco yi.
Ok, mais Modou Lo génn na de, attaqué na ñi nga xamante ni ñoo di waa Pikine, surtout Ama Baldé.
Modou Lo danoo yab, Modou Lo yab nañu ba pare, mënuñu si dara, lépp rek ñoom la, yab nañu ba pare, mënuñu si dara, waaye na ñëw, na ñëw si yaatu bi.
Non, day ñëw moom kay, nee na day ñëw.
Barke Seydina Muhammad, bu ñëwee day gis loolu lu mës a gis ci àdduna. Modou Lo bu ñëwee signature bi dinaa ko noq noq ko ni ma la noq ci àdduna, na ñëw ni mu tàngalee sama xol bi, na ñëw signature ba.
Pawlish kan koy ñuus.
Dina ma rey wala mu rey ma, moo ko gisee muy naan day rewantu, na ñëw signature ba. Billaahi wallaahi, sama bakkan laa ko jaay. Modou Lo bu ñëwee signature bi dinaa ko noq noq ko ni ma la noq ci àdduna, da koy noq pare yóbbu ko simi simi po.
Yaa oustaz ngay waxal de.
Déggoo man la.
Ma ni yaa oustaz ngay waxal de.
Billaahi wallaahi wataalaahi, dama koy noq noq ku ma noq ba pare jàpp ci loxo yóbbu ko simi po.
Te fan yi Yoof lay fanaan de.
Man ma fanaan Yoof, na ñëw yóbbaate daan yow pare naan dañuy menacé, ñëwal. Waa Pikine yëpp a gi man ko di la xaar yow, te yow ni nga toll yow ni neex ngaa doon Ni nga toll ni nga dan lay.
Neex naa dóor, lu tax Ama dóoru ko?
Ama dafa jumoon, Ama dafa toon xale, moo tax sarexul dara. Loosam yooyu mu mel ne jaay ko du xar ne ñëw yaa no ki ba ñëw ko, nii lay xaar, nii lay xaar, ñëw, nii lay xaar yow, ah, nii lay xaar, ñëw.
Benn bi.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi wala daalin, amin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahadun. Wala a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Fatiha.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag, ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.